الآيات والسور يشهد بكوني عبد المحسن.
Kii sanc kër gu bees wala néeg bu bees, kooku moom am na ko mu intéressé. Waaw, jour guddi gi nga fay njëkk a fanaan, da ngay def naafila ñeenti rakka.
Yow rek wala yàgg ne?
Man njaboot gi yëpp rek. Yow daal na la wóor na tey bis nekk guddi gi tey nga fi njëkk a fanaan. Nga julli ñeenti rakka, jublu penku, jàng Yaasin ba ci Arrahman bu njëkk ba. Xam nga Yaasin am na ñeenti Arrahman. Arrahman bu njëkk ba nga taxaw fa jàng Fatiha 122, nga ñaan Yàlla, Yàlla ubbil la fatxu ci kër gi. Fekk yaa ngi jublu penku. Ngay continuer Fatiha ba ci rahmaanu ñaareel ba, nga jàngaat Fatiha 122. Mooy da ngay tourner, xam nga bee penku la woon, bii da ngay ñëw léegi ndeyjoor. Ñaareelu Yaasin bi ba ci ñaareelu rahmaan gi, ndeyjoor ngay retourner. Boo fu ñëwee tamit nga jàngaat Fatiha 122, nga ñaan Yàlla mu defal la fatxu ci kër gi. Nga ñëw ca côté càmmoñ, maanaam sowu, nga jàng fa Yaasin ba ci ñeenteelu rahmaan bi, nga jàng fa Fatiha 122, nga ñaanaat Yàlla fatxu. Nga jublu sowu, jàng Fatiha ba ci rahmaan bu ñeenteel bi, nga defaat noonu Fatiha 122, nga ñaan Yàlla fatxu ci néeg bi wala kër gu bees gi nga sanc. Nga wëlbatikuwaat nag jublu penku, nga eggale Fatiha, nga ñaan Yàlla lépp loo bëgg ci kër googu. Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, moom kër googu jàmm rek, jàmm ak salaam, doo fa am benn problème. Incha Allah.
Am na solo.
Ba tey boo buggee noot say noon, nga xam ne saay boo leen jubee ñu tiit, jëlal al yawma naxtimu ala afwaahihim, nga réyal miimam yëpp, nga def ca seen tur benn yoon, nga suul ko fu tàng, doom bu tàng, ngay wër laay ji 70 fois, jub leen, dañuy lox ñoom ñëpp laa wax. Maa la ko wax, ñoom ñëpp duñ kenn du taxaw.
Allah, ah, boobu doy na te ko de.
Mi ngi de ko de.
Xam naa ni jat yi ñëwagul.
Waaw, incha Allah dina ñëw. Xam na ku bëgg Yàlla may la ndoxum góor mu bëri.
Am na solo.
Comme ñay, dégg naa ñay moom li mu ci yor kenn xamul nu mu toll. Waaw, ndoxum góor.
Ah, ndoxum góor.
Mooy dolli kàttanu góor. Waaw, góor su manqué man yu rek am na problème. Soo bëggee nag Yàlla may la man yu bu mat sëkk, bu mel ni comme bu ñay, da ngay bind inna sabab naal maa a sabban 100, nga bind fatiha 100, nga bindaat aaya bi 100, nga bind basmala 4000, nga bind wa fajarnaar arda bi maa in mun hamirin 100, nga def ci saafara soosu reenu digóor ak senjeñ, mu naan ca 10 fan yu mat sëkk yu jokkaloo. Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, lu mu manqué woon ci man yu dina ko amaat ba am lu ëpp.
Boobu de macha Allah.
Man yu.
Man yu. Ku bëgg Yàlla wërsëgal la doom ju góor, am na ñu ko bëgg. Am na ñoo xam ne jigéen rek leen di jur, bëgg góor lool. Da ngay bind Fatiha 137. Xam naa ne moom dinaa génn ci Fatiha mais ba ci kanam tuuti. Fatiha 137, nga bind soratu naj mi, nga raxas ko, jox ko ku jigéen ki, soxna si, mu sangu ci, naan ci bisu àllarba. Su paree nga teg sa loxo ci boppam, nga jàng suratul anbiyaay ba mu jeex. Incha Allah rabbi, moom ëmb bu ci topp góor lay doon, incha Allah.
Suratul anbiyaay.
Anbiyaay ay góor moom kay, moom ëmb bu mu jël góor lay doon, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla.
Surat gu yéeme ngeen.
Bëggoog.
Salaatu ala nabi suba boo jullee seen kër ba pare. Nga xam ne fii xëy na suba jàng suratu Kahf bi suba. Lii ku ko saxal, kenn mun laa tere ubbiku. Su boo xëyee àjjuma, yor yor nga jàng suratu Kahf bi. Boo jullee tàkkusaan, nga indi allahumma salli ala seydina Muhammadin adada ma fi ilmi laay salaatan daimatan bi dawaami mulkillaahi 1000 yoon. Kenn mënu laa fexe yow génn ci xat-xat mënta nekk.
Ne par la force génn.
Moom mooy salaatu aljuma tàkkusaan. Bari na mag mooy gis aljuma tàkkusaan moor kurusam. Salaatu gii la toog.
Macha Allah. Ñi Yàlla natoo ñuy am doom yu ndaw ñuy dellu, maanaam fu nu amee doom rek mu dellu, nga bëgg daal ñii ñëw Yàlla saxal leen ñu dund te màgg, dund ba ami njaboot. Da nga bind Fatiha 99, nga bind asmaul husna yëpp 99, nga bind basmala 60 ak ayu shifa yi ci alxuraan, nga jox ko ku jigéen ki mu sangu ci, naan ci.
Bu defee nga bindalaat ko loolu lépp, jox ko mu takk. Incha Allahu rabbi, doom ju mu jurati dina indi bakkante, dina màgg, incha Allah rabbi.
Ayatu shifaa yi lay bind.
Waaw, mu ngoog, ayatu shifaa yi moom lay bind. Ginnaaw bu bindee Fatiha 99 ak asmaullah husna 99, bismillahi rahmaani rahim 60, mu teg ci ayatu shifaa yi benn. Soxna si naan ci, sangu ci, mu bindaat loolu jox ko soxna si mu takk. Incha Allah rabbi, bu ëmbaatee moom, ëmb boobu dina juddu ci jàmm ak salaam, incha Allah rabbi. Ci lu wér a wér.
Est-ce que, est-ce que.
Xam nga ñu nuyu Ababacar Ka bu daara ji. Xam nee na mu ñuy suivre, Ababacar Ka.
Macha Allah, xalifa Ababacar Ka.
Xalifa Ababacar Ka, voilà.
Moom laay tooj naan ko Ka Pullo.
Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala seydina Muhammadin lazi tanxalu bihil uqadu. 62 fois.
Korob est-ce que.
62 fois. Wa tanfariju bihil kurabu 63 fois. Wa taxtaxal bihi xawaaiji 64 fois. Wa tunaalu bihi raqaibu 65 fois. Wa xosnul xawaatimi 66 fois. Wa yustasqi xamaamu bi wajhil karim 67 fois.
67 fois.
Wa ala alihi wa sahbihi 68 fois. Fi kulli lamxatin wa nafsin 69 fois. Wa nafsi 69 fois. Musallas la. Kii mënoo koo liggéey tëju. Mënoo ko liggéey tëju.
Mënta nekk.
Waaw, musallas la.
Nekk. Ayo, bu ko defee ma génn ci Fatiha tuuti ba ci kanam ma dellu siwaat.
Liggéey tëju.
Indi bi ni tuddee cangat universel. Cangat universel. Tur boo mënti yor, bëgg ko liggéey am ci fatxu te doo sonn. Bala ngay liggéey tur bi, da ngay bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni 20. Nga bind yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillahi 20. Yaa waduudu fa lamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun 20. Inna fataxna laka fatxan mubinan yaa xayu yaa qayyumu 174. Ayatu kursi juróom-ñaari yoon. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina juróom-ñaari yoon. Rabbi qad aataytani min al mulki ba ci bis saalihina juróom-ñaari yoon. Def naa mu ci suratu Yusuf. Nga indi rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadiya innaka antal wahhab benn yoon. Fatiha juróom-ñaari yoon. Qul wallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon. Tur bi ngay liggéey bi nga xam ne moom nga fas yéene zikkar, nga bind ko 22 fois, nga boole cangat bi di ci naan, di ci sangu, di rëkk tur bi bala muy mat une semaine nga am ci fatxu, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Waaw, ci lu wér a wér.
Waaw, ba tey mu ne da ngay def ñaari ràkka. Boo sëlmalee nga def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100. Boo paree nga indi li ilaafi, li ilaafi, li ilaafi 111, xuraysin, xuraysin, xuraysin 111, ilaafihim, ilaafihim 111, rixlata, rixlata, rixlata 111. Nga def sitaa i, sitaa i 111. Nga indi ëllësi almaalu fiddatu, ëllësi almaalu fiddatu 111. Boo paree nga teg ci fiddatu at amahum 310. Nga daal di indi rawxaan bi muy ajib, ray, xacha, xas, makara, talaya iilu. Ajib, ray, xaxa, shahaz, makara, talaya iilu.
Waaw, mooy rawxaanu.
Mooy rawxaan bi.
Rawxaanu Fatiha.
Léegi nag nga dagg musallasu rabba haazal bayti yi. Gis nga kër gi. Billaahi, ko fi nekk doo woom.
Ci lu wér.
Maa la ko wax.
Ku bëgg Yàlla yee la heure boo mënti bëgg.
San jaan jaaxal na ma.
Moo tax gis nga nit bu biddantee rek. Waaw, mooy rawxaanu Fatiha. Astaghfirullah. Yaa ngi may wax loo sax.
Tey moom lu nekk génn na fi.
Ku bëgg yeewu heure bu la neex ci guddi gi, moo xam fajar, moo xam 2 heures du matin, 3 heures du matin, bu fekkee ne da ngay faral di biddanti te bëggatoo biddanti, fu nu noddee fajar nga jëkk, wala bala ñu nodd fajar nga jëkk.
Kon baax na ci ñi naafila guddi.
Mu ngoog, da ngay def daal bala ngay tëdd, nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon. Nga jàng aaye bii muy wa aqimi salaata li duluki shamsi. Waaw, ila gasaqi leyli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda, juróom-ñaari yoon. Nga ne allahumma ay xasni, mooy Yàlla maa ngi lay ñaan nga yeema fii saati, waxtu bi kaza, nga tudd waxtu bi nga bëgg a yeewu, bi xaqi hazil aya sharifati, juróom-ñaari yoon. Incha Allah rabbi, ba heure ba jot nga yeewu.
Waaw, heure boo bëgg yeew di nga ko yeewu. Incha Allah rabbi.
Kii Ali maam Cheikh Ibrahima moom dana ko yëg. Bii moom day biddanti.
Ah waaw, bu ko jëlee de jeex na.
Moom day
Macha Allah rabbi, su ko jëlee moom jeex na.
Wa mina shayatini man yaxuusoona lahu wa yaxmaloona amalan doona zalika wa kuna lahum xaafisina. Moom ngay jàng 1000 fois. Waaye 100 100 boo def nga def ñetti tabat yaddaa, daal di tudd ki la yoral bor. Billaahi lasi dina la fay sa bor bi ci nii wala mu fay la ko si naat, ndax guddi gi day tiit. Tiit lay def fanaanoo, tant que joxu la bor bi du nelaw.
Est-ce que macha Allah.
Incha Allah, bor moom am na ñum sonal.
Waa, ci lu wér wér. Ah, comme Sénégal boo waxee ñu ne bor du raye kay.
Bor moom am na ñum sonal.
Bor du raye, mais dina la tardeel ëllëg ci kanamu Yàlla. Waaw, ndax di nga bëgg a dem ñu téye la, ne la fayal boru jàmbur bi nga amoon. Ku Yàlla dogal nga nekk ci néegu sëy te Yàlla mayagu la ci doom, di nga sonn lool, lu ne di nga ko dégg. Waaw, te yenn saa sax du nekk ci ku jigéen ki. Waaw, mais moom bala moo am jàmm rek mooy dafaa teg doom.
Assane, wax nga feebar.
Billaay, fekk tegu fa doom kay, ma ne la kër googu moom dootu fa mat dara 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 dara. Jigéen ñi sonn nañ ci lool. Te nit ñi dañuy fàtte ne Yàlla mooy maye. Ku jigéen kooku su mënoon a may boppam doom, du soxla muy sëy di am jëkkër di sëy. Mais nag nit ñi duñ ko comprendre noonu, dafa ay gaaf ak lu ne di nga ko dégg. Dinañ dem sax ba di la utal wujj. Ku ci bëgg Yàlla musal la ci, da ngay bind wala nga bindul rek fatiha ñett, ñetti peru fatiha, fatiha ñett ngay bind, ayatul kursi yu ñett, qul a'uuzu bi falaqi ñett, qul a'uuzu bi naas ñett, qul huwa allahu ahad ñett, alam nashrah ñett, salaatu ala nabi ñett, laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim ñett, rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisina ñett. Ku jigéen ki takk ko, billahi lazi laa ilaha illa huwa taxmilu walaw kaana aqiman, incha Allah rabbi dina am doom ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Loolu
Bu neex Yàlla.
Wa yuxiqal xaq wa yubtiluhu wa yubtilu baatila walaw karihal mujrimuuna. Moom ngay jàng bu fekkee ne maanaam da nga sentir ne ngelaw mi ngi sa yaram. Booy tëdd moom ngay jàng, mais boo koy jàng da ngay concentré wu, mel ni kuy dóor kurpañ fi nga jaaxaan nii. Day lakk waa ji.
Est-ce que
Bu fa waa ji génnul mu lakk ko. Incha Allah rabbi.
Est-ce que kooku Kooku de ala kulli xaalin moom.
waa ji génnul mu lakk ko.
Macha Allah.
Génnul mu lakk ko. Même kursi yi day def noonu.
Ayatu kursi yu.
Waaw, day def noonu, mais boo koy jàng da ngay concentré wu, aj sa nokki, jaaxaan di jàng kursi gi, di jàng kursi gi. Gis nga jëlle seetaane gi bu génnul ci wala ngelaw li day lakk. Waaw, da koy lakk.
Est-ce que
Day foog mu génn. Waaw, maa la ko wax.
Macha Allah.
Ba tey ki nga xam ne dafa am problème, wax la problème am, da ngay adat turam. Lu mu la jox, nga jël sa kurus def ñaari raaka, boo sëlmalee nga fas yéene def faatiya benn yoon, salaatu ala nabi boo mën nga def ko 70 yoon, nga def xasbi Yàllaahu wa nixmal wakillu nixmal laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, laa ilaha illa anta subhana inni kuntu mina zalimina, li mu turam. Billahi lazi doo ko def 3 fan te génnul ci musiba googu mu nekk wala problème yooyu mu nekk.
Est-ce que
Ci barke laa ilaha illa anta subhanaka
inni kuntu mina zalimin, maa la ko wax. Ki nga xam ne day faral di am perte mémoire, maanaam day jékki-jékki rek xel mi génn ci moom, quelques instants mu dellu siwaat.
lan bi yaay
Bokkul ak naax.
De waa, naax la rek mooy perte mémoire. Naax la, naax la. Dañ koy bindal juróom-ñaari fatiha ak asmaul xamari, muy layaa xiimu, layaa luxuur, layaa fuur.
Baye Baye Ndiaye.
Layaa ruus, layaa layaa luusu.
Ñu ngi koy ziar wala mu
Babacar Mbaye.
Nee na gàmmu bi le 19 la janvier.
Layaa
Incha Allah.
Bu yooyu pare nga teg ci maasara kam tamu xaswaratun taykalun, nga def ci li ñuy wax wëttéen, mais loolu boo ko raxasee da nga koy booleeg diw. Diw nga jël wëttéem, diw ak laaj. Nga jël wëttéem di ko ci soos, di ko raay bopp bi, di ko raay bopp bi nii, di ko ci raay bu mu wóor ne xel mi dellusi na. Mais boo koy raay da ngay jàng alam tara ila rabbika kayfa madda zill walaw shaa ja'alahu saakinan. Loolu ngay jàng ba xel mi dellusiwaat. Bu xel mi dellusiwaat ci moom nga di ko defal 3 fan yu mat sëkk daal, boo ko defee moom tàggale ko naak naax.
Mais Assane, laay ji nga wax nii, alam tara gi.
Waaw.
Li ma ko gis ci bagage yi.
Ila rabbika kayfa madda zilla walaw shaa la ja'alahu saakinan.
Waaw, li ma ko gis ci bagage yi bëri na.
Ak gaaw ci mocc.
Waaw, mettit moom bopp yeeg yëpp gis naa ko Waaw, gis naa ko Ba tey law ansal naa boo ko bindee benn yoon, Bind saad 99, arafu saad 99.
ak feebar ak yëpp da koy ci lu wër kay, ci lu wër wër. Saad, saad.
Jàmb ko, raxasee ko sa bopp. Bopp ba sedd na. Di ilaafi Qurayshin benn yoon. Bopp ba sedd na. Incha Allah rabbi.
Ci lu wér. Ak banati.
Waaw.
Ak banati. Ak banati. Bu nit ñëwee diis la feebar boo xam ne da koo jaaxal, xamoo lu mu, te xëy na dalay bett nga toog mu diis la ko, nga bëgg Yàlla moccal ko ko ci saasi, da ngay jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyatil abdaani wa shifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha.
Validé.
Am na ñu ci yokk wa quutul arwaax wa sharabiha wala wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Nga jàng ko ñetti yoon, teg ci ñetti fatiha, nga teg ci bismillahi lazi taxaza Ibrahima xalila wa kallama Musa taklima wa baasa saydina Muhammadan bil xaqi nabiyan wa rasulan wa daiyan ilallahi bi iznihi wa sirajan muniran. Bu fekkee mettit la, nga ne uskun ayyuhal wajo, mooy waj mettit bi dalal. Bu dee ngelaw ko dugg, nga ne ko uxruj ayyuhal riix. Bu dee feebar boo xamul la, nga ne ko uxruj ayyuhal marad. Nga ne ko nag bismillahi, bu dee góor la, bismillahi urqiika allahu yashfiika min kulli ma yuzika wa min sharri nafasatul uqad wa min sharri hasidin isa hasad. Bismillahi xayrul asmaa'i, bismillahi rabbil ardi wa samaa'i, bismillahi lazi ismuhu shifaun wa ismuhu barakatun wa shifaun, bismillahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa samiul alim, bismillahi lazi bi yadihi shifaau. Nga jàng ko noonu ñetti yoon, nga teg ci nag allahu huwa shafi. Xam nga allahu huwa shafi mooy jàpp 1199. Dinaa ci dugg ci fa yakun. Moom ngay teg cinq fois mu jox la 5995. Moo xam ndox mi soo ko jàngee noonu, nga ëf ko ci ndox mi, nga jox ko ko. Gis nga su ko jëlee, moom laa doon wax sànq ci daara ji, moom bu yeexee ci yoon bi rek, soo moytul dina àbb duusu jàmbur. Ndax day génn, waaw, day génn, li ne ci yaram bi yëpp day génn.
Da koy yóbbu.
Bu dee këram moom, bala muy def 30 minutes dina ko yebal. Bu ko yebalee moom, bu centré dina xam ne li nekkoon ci moom yëpp génn na. Moo xam cat ak feebar bu mu mënti doon.
Est-ce que
Bu mu mënti doon, waaw, man bu ma nit bettee moom, boobu rek laa koy defal, jox ko mu dem.
Est-ce que
Ba fii ma toog di wax ak yow, maa ngi ciy am ndam ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que Ñu ñëw ci yaa jaamiu.
Incha Allah rabbi.
Ñu ne nga def ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi, gannaaw faatiha, nga indi rabbana innaka jaamiu naasi li yawmin laa rayba fihi inna Allaha laa yuxliful mii'aad 100 yoon. Nga indi beneen faatiha, allahu laa ilaha illa huwa la yajma'akum ila yawmil xiyaamati laa rayba fihi wa man asdaqa minallahi xadisa 100. Nga indi yaa jaamiu 114, nga indi ismu bi kam shaxshasu xaslashasu las xashasu dana xandasu.
Ëpptal.
114.
Waxaat ko.
Kam Fatiha benn yoon, rabbana innaka jaamiu naasi 100 yoon, ba ci yuflixul miaada 100 yoon. Fatiha benn yoon, allahu la ilaha illa minallahi xadisan 100 yoon. Nga indi yaa jaamiu 114, nga indi ismu bi kam shaxshashun xashlashashun xashlashun xashlashun las xashashun dana ak xandashun.
Est-ce que
114. Nga indi yaa bunnaya innaha in takku misxaala xabatin min xardalin fa takkun fi saxratin aw fi samawati aw fil ardi yaati biha Allah. Moom nga indi ko ñetti yoon. Nga indi yaa wahaabu, yaa fattaaxu, yaa razaaxu 811. Nga indi yaa arxama raaximina 100 yoon. Doomu aadama yi jublu la.
Incha Allah rabbi.
Ko jëfandikoo na am barke. Asan, yaa bunna yaa neex na.
Billaay.
Asan, am na laay alxuraan bu koy dégg sa xol day sedd. Yaa bunna yaa.
Billaay, yaa bunayya.
Innaha in takku.
Xam nga dañ ne.
Mais nag war nga ci woj bu garaaw.
Codé, bàyyil noonu.
Non, yor nga ci woj bu garaaw.
Codé, bàyyil noonu.
Non Assane, yor nga ci woj bu garaaw. Laa ilaha illallah, takk naa ko ci tagar bi. Ma laa ilaha illallah moom.
Macha Allah, est-ce que gis nga kéemtaan.
Dafa ne tëll rek mën na ko ndaari paykung olofu.
Astaghfirullah. Ok, moom kenn mun ci dara ala kulli haal. Dañ ne 5995, ñu ne boo ko divisé par cinq da lay jox 1199. Mu taxaw ci aaya bi ni wax qul huwa arrahmanu amanna bihi.
Wa alayhi tawakkalna. Boo yemee foofu, boo ko wàññee daf la jox 1199. Ñu ne boo bindee fa yakunu, xam nga innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Fa yakunu boo ko seetee kun mi ngi ci biir, ndax waa bi rek dox seen diggante. Fa yakunu boo ko bindee wàññi ko daf lay jox 166. Ñu ne nag juróomi tur yi génn ci fa yakunu: benn bi di fattaaxu 489, ñaareel bi di yaqiinu 170, ñetteel ba di karimu di keef bi 270, waaw ba di wahaabu, noon ba di nuuru. Juróomi tur yi boo ko xisaabee lim ko daf lay jox 1199. Boo ko multiplier fois cinq xuruf yi mu jox la 5995. Nin koy liggéeyee mooy da ngay jël sa kurus, soxla su ne këtt na jonn, nga bëgg Yàlla fajal la ko ci saasi, nga jël istixfaar 70, salaatu ala nabi bu sa làmmiñ miin 70, nga jël alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahimi 66, nga jël laa ilaha illallahu alfattaaxu benn, laa ilaha illallahu alyaqiinu benn, laa ilaha illallahu alkarimu benn, laa ilaha illallahu alwahaabu benn, laa ilaha illallahu nuuru benn. Xam nga kon bu su ne def nga ko benn, nga répété ko noonu ba muy cinq fois, mu jox la 5995. Nga tëjee ko innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, adadu fa yakunu 166. Su paree nga teg ci ñaan gi ni allahumma inni as'aluka bismikal azam allazi katamtahu baynal kaafi wan nuuni fa bihi kaana ma kaana wa bihi yakunu ma yakunu bayna qudratihi wa iradatihi. Laa ilaha illa allahu fattaaxu yaqiinu karimu wahaabu nuuru an tusliha li amra diini wa dunyaaya wa axirati bi xaq innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fa yakun fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Benn yoon nga tëje ko benn per salaatul fatihi. Bala ngaa jóg fi nga toog aajo yi faju ci kàttanu Yàlla incha allah, ak aajo bu mu mënti doon nag. Mais ñu ne bul ci ñaan lu xaraam, da ci ñaan rek lu jekk lu rafet. Ko de tafadal.
Sa xarit Ndeye Fatou Diol mu ngi lay nuyu.
Waaw, di ko ziare bu baax a baax.
Ak sa jarbaat Fatoumata Bodian.
Fatoumata Bodian, wallaay maa ngi leen di nuyu di leen ziare.
Duñu fàtte Ndeye Diène, Aïda Cissé ak Ñaaña Mbay.
Waaw.
Macha allah, di leen nuyu ñoom tam di leen ziare.
Ñaaña Mbay ndeysaan.
Ñaaña Mbay.
Waaw, Ñaaña Mbay sama jarbaat.
Waa Rive 22 ngi noonu.
Waaw, sama jarbaat la.
Incha allah rabbi.
Sama jarbaat la.
Ñu ne ku saxal lii, bëgg am ubbiku, da ngay def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, nga def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah 100, nga liir su nga jàng sóoratu Taaha benn yoon, sóoratu Yaasin benn yoon, sóoratu Xalam benn yoon. Boo paree am nga 270 mu jàpp karimu. Kenn mun laa tere ubbiku boo ko saxalee.
Macha allah. Ku Yàlla dénkoon quartier lumm nga bëgg chaque jour nga jox leen dépense, dundal leen te doo sonn. Quartier rek laa wax de, mooy bi gën a tuuti, quartier bi gën a tuuti. Bu la neexee mën a la région, bu la neexee mën a la sax dëkk lumm, moo xam loo mënte gàddu ci dépense, incha allah rabbi Yàlla dina la ko jàppale ba keroog ngay sàngoo suuf. Premièrement nag da ngay saraxe nàkku ceeb 100 nàkk ak séq bu weex ak soow ak 12 doomu guro yu weex. Nga commencé liggéey bi guddi alxemes, moom la ñuy wax ñetti piccu dalaa'ilul xayraat yi. Xam naa ne sama waaja xamu fu mu toll, waaye bu fekkee mu ngi ñuy déglu maa ngi koy jëw. Nga zikkar allahumma salli ala seydina Muhammadin ala qadri hubbika fiihi 1111. Nga jàng suratul qadri muy inna anzalnaahu fii laylatil qadri 100, salaatul fatihi 313. Kooku mooy guddi alxemes. Guddi aljuma nga jël allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala qadri inayatika bihi 1111, nga indi inna ataynaaka kawsara 100, salaatul fatihi 313. Guddi aljuma nga zikkar allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi, foofu ngay yem, 1111. Suratul nasri 100, salaatul fatihi 313. Jeex na. Ba keroog ngay sàngoo suuf, kër goo mënti yor, nu mu mënti toll, chaque jour di nga leen jox añ, ndekki, reer, fu lu faj seen aajo ci kàttanu Yàlla, incha allah rabbi. Incha allah rabbi.
Tabaarakallah.
Incha allah.
Ñu ñëw ci samadu gi. Waaw, da ngay def ñeenti raaka gannaaw faate ixlaas 11, Beneen bi gannaaw Faatiha Ixlaas 21. Beneen bi gannaaw Faatiha Ixlaas 31. Beneen bi gannaaw Faatiha nga def Ixlaas 41. Boo paree, boo sëlmalee, nga def istixfaar 104. Salaatu ala nabi boo mën 104. Nga jël yaa samadu 4. Boo wirdee yaa samadu, yaa samadu ñeenti yoon, nga teg ci yaa samadu min xayri saabihi fala shay'in ka mislihi yaa samadu ñeenti yoon. Nga jàngaat yaa samadu, yaa samadu 40 fois, nga indi yaa samadu min xayri saabihi fala shay'in ka mislihi yaa samadu ñeenti yoon. Noonu nga koy jàppoo ba am 4444 yaa samadu. Incha allahu rabbi, boo paree na nga génnee ginaar gu weex saraxe ko. Pare na. Pare na, kër googu xumb na.
Macha allah.
Pare na.
Bii da ngay ut 66 doomu guro yu weex, 66 doomu guro yu weex, nga indi sa néeg, nga naafila ñaari rakka, rakka bu ci nekk ginnaaw faatiha surtout ixlaas 33. Boo sëlmalee nga jàng istixfaar 70, salaatu ala nabi 70, nga jël ahu yahun mahun, ahun yahun mahun, guro gu nekk nga zikkar ci loolu 66. Foo zikkare 66 bu ne da nga ji jàng allahumma anta allazi laa ilaha illa anta wa ilahal alamina wa maliku hawaijil alamina wa qada hawaijihim bi iradatika ya allah ya allah ya allah asaluka an taqbala ilayya ajnasal xalaiqi wa asnaaf amwali dunia ya allah ahun ya allahu yahun ya allahu mahun ya arhamar rahimina ya allahu ya rabbal alamina. Ba guro yi mat, nga saraxe guro yi, tàggale ko nga ñàkk ilaa yawmil xiyaamati ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Dellu ci. Dellu ci.
Waa, da ngay jënd 66 doomu guro yu weex, nga indi sa kër, nga naafila ñaari rakka, rakk bu ci nekk ginnaaw faatiha suratul ixlaas 33 fois. Soo paree nga zikkar ahun yahun mahun 66 rek, doomu guro bu ne nga zikkar ko ci 66. Boo paree nga jàngal, wala bu la neexee doomu guro boo zikkar ba pare, bu la neexee nga def nii, bu la neexee nga jàng ba pare. Bu la neexee foo defee 66 benn doomu guro bu ne nga jàng allahumma anta allazi laa ilaha illa anta wa ilahal alamina wa maliku hawaijul alamina wa qada hawaijihim bi iradatika ya allahu ya allahu ya allah asaluka an taqbala ilayya ajnasal xalaiqi wa asnaaf amwali dunia ya allah ahun ya allahu yahun ya allahu mahun. Xam nga ahun yahun mahun 66 la. Ya arhamar rahimin ya allahu ya rabbal alamina. Bu la neexee guro boo jàng nga jàng noonu, bu la neexee nga def ko ba 66 yi mat, doomu guro mu ne nga jàng ci ahun yahun mahun 66, ba pare nga jàng ñaan gi benn yoon, nga saraxe guro yooyu, jeex na, tàggale ko nga ak ñàkk ci kàttanu Yàlla ilaa yawmil qiyaamati. Maa la ko wax.
Ba tey ñu ne da ngay jàng latif. Boo jullee timi gee ba pare, nga def sa ñaari lakka, nga jàng latif.
Latif.
1161.
1161.
Latif. Boo paree nga indi allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau bi xayri xisaabin 129.
yarzuq
Nga daal di indi fata jamay sun man lay yàlla yi sun 129. Incha allahu saay boo xëyee nag da ngay dajale ay mbiskit ak tàndarma ki suukar, moom ngay génnee sarax, incha allah rabbi.
Bu neexee
Sa loxo bi dana tooy. Ni koy faral di waxee. Incha allah.
Moom daal fu mu mënti toll rek, macha allah rabbi dina baax.
Incha allah rabbi. Ba tey salaatil faatihi ku ko saxal 616.
Waaw.
Kenn du la yërëm.
Ci lu wér. Ci lu wér, ci lu wér. Ku nekk ci jafe-jafe yu tar yu metti nga bëgg Yàlla dina la ci naafi la 40 ñeenti rakka, ñeenti rakka ci saa su la neexee, moo xam guddi wala bëccëg.
Loolu bariwul.
Ñeenti rakk. Rakk bu njëkk bi ginnaaw faatiha yaa ngi jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ñaar rakk bi ginnaaw faatiha 100 ngay jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ñaar rakk bi ginnaaw faatiha laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina 100. Ñetteelu rakk ba ginnaaw faatiha yaa ngi jàng fa asallahu an yaatiya bil fath aw amrun min indihi fa yusbihu ala ma asirru fi anfusihim naadimina 100. Ñeental rakk bi ginnaaw faatiha ba yaa ngi jàng wa ufawidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad fa waqaahu llahu sayiaati ma makaru. Da ngay ñëw ba foofu nga jàng ko moom itam 100. Boo salmalee nga zikkar xasbunallahu wa ni'mal wakil 450 fois 3, wala nga liggéey ko 12 000, wala nga liggéey ko 19 000. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Képp ko def lii ma la wax nii, bu nit ak Jinne yi ci awaalim bi yëpp dajaloo woon ngir sot la, kenn du mën ci yow tarfatal ayni. Ci lu wér. Kenn du mën ci yow tarfatal ayni. Lu ci waaye def mu delluwaat ci kawam ci saasi.
Am na solo de.
Péng. Waaw. Kiis. Indi woon naa ko ci jamono la ci ginnaaw, naa ko indiwaat. Da nga ut bopp xar. Moo xam bu mu nekkee xaru tabaski baax na, bu nekkee xar bu mënti doon baax na. Nga bind wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin maalumin, 70. Nga jël fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aatayna xukman wa ilman wa saxarna maa Daawuda al jibaala yusabbixna wa tayra wa kunna faa'ilina, 90. Nga boole kook bopp xar mi, togg ko ba mu ñor bisub altine. Nga jox ñi nga bëgg Yàlla yokk seen xel ñu lekk. Incha Allah rabbi.
Dellu ci.
Da ngay bind ay bind ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin maalumin. Waaw, 70 yoon. Nga teg ci fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aatayna xukman wa ilman wa saxarna maa Daawuda al jibaala yusabbixna wa tayra wa kunna faa'ilina, 90. Nga raxas ko, boole kook bopp xar bisu altine. Boole kook bopp xar, ñu togg ko ba mu ñor, nga jox leen ñu lekk, naan ca ndox ma. Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, Yàlla dina yokk seen connaissance.
Boobu gis neex na di.
Waaw, yokk seen xel. Macha Allah rabbi.
Luñ bopp xar.
Waaw, luñ jàngati duñ ko fàtte, incha Allah rabbi.
Ba tey ma ñëw ci ubbiku. Da ngay bind soratu Fatxi. Bu góor, bu jigéen, bu ngóon a ngaana. Nga def ko saafara. Nga bind Fatihatul Kitab 489. Nga daal di bind ismu bi, falkahu samuxun. Falkahu samuxun 489, yaa fataaxu 489. Nga indiwaat tur bi muy kam amala fahadurin. Kal amala fahadurin. Keef, miim, hayin, miim, laam, faa, hal kubeer, del, raa, 489. Nga indi Isaa Jaa Nasrullahi 489, nga def ko saafara. Nga wut xobi déem 489, nga def ko ci saafara si. Kii munoo ko sangoo mukk doon baadoo la, munta ne.
Xobi déem.
Waaw, ku la koy jox nag moom, na nga ko laaj lu bëri.
Waxaat ko.
Waaw, da ngay bind Fatihatul Kitaab 489, nga indi ismu bi, salaatul fatiha 489, nga indi ismu bi, fal kaha, fal kahu.
Falkahu.
Samuxun.
Samaxun.
Waaw.
Falkahu faala samaxun.
Faala laam keef xaal kubéer siin su waw miim waaw xaabi jàpp wit. Nga indi yaa fataaxu 489. Nga indiwaat beneen ismu bi. Kam amala fahadurin 489. Nga bind Isaa Jaa Nasrullahi 489. Ut 489 doomi déem, xobi déem, nga def ko ci saafara si. Kenn mun laa tere am xaalis, munta ne.
Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla.
Munta ne. Waaji waaji am na lum diwoo.
Waaw. Waaw, waaw.
Waaji waaji.
Li tax ñu naan waaji waaji, waaw, am na lu mu tooyee de.
Yow foo toj?
Am na lu mu tooyee de.
Tojoo fenn.
Su ko tooyewul woon duñ ko tudd.
Am na lu diw.
Ku bëgg a defaraat nit, doomu aadama boo xam ne soit dafa feebar, wala ñu salb ko, wala ñu njibar ko, wala lu mu mënti doon daal ci yu xeet yu mel noonu, nga bëgg koo faj, ci wala sax feebar boo xam ne xamoo lu mu doon, waaye bëgg nga daal faj ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, da nga koy bindal fatihatul kitaab benn yoon, benn yoon. Li may wax nii, waa daara jaa ngi fi, mën nañ ko seede. Benn yoon fatiha, ñu naan ci, mu naan ci, sangu ci. Ki nga xam ne dafa feebar, nga bindal ko benn fatiha, mu naan ci, sangu ci. Su defee nga bu paree ci loolu, yow mi ko defal loolu, wala bu fekkee ne moom mën na ko, mu zikkar fatihatul kitaab 45, mu zikkar laa ilaha illallah 45, mu jël wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan. Gis nga aaya bi, ku tiit moo la tiital.
Wa in minkum.
Wa in minkum illa waariduha. Yàlla nee na képp ku mos a mos sama wërsëg rek di nga jéggi siraat. Waaw, loolu moom homologué, dañ ko homologué, yàgg na. Yàlla nee na woote naa ko, homologué nañ ko, jeex na.
Ni ngay jéggee nag mooy problème bi, waaye di nga jéggi. Waaw. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan, 45. Su paree nga xisaab turam moom mi feebar, nga xisaab turam ba mu xam, ba nga xam ko, nga boole ko tur bi nga doon wax sànq. Tasu xakamu aliyu nasu qaxaaru 903.
Jaaxal nga ma.
Boo jëlee 903 boobu ak turu nit ki nga jaxase ko ba mu nekk benn lim, nga zikkar ko lim boobu 7 fan yu mat sëkk, bépp feebar bu nekkoon ci moom dina wér ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi. Balaa 7 fan yi mat mu wér, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Yéen tey mbaa téléphone dina am?
Ah, dina am koy.
Il faut
Il faut ñu dallu tuuti kay.
Dafa neex de.
Il faut ñu dallu, téléphone ubbeeku. Il faut ñu dallu tuuti, téléphone ubbeeku.
Am na kuy laaj fii ne yaa Razaq, lan ngeen ko si may?
Waaw, yaa Razaqu de moom.
Ci daara faj.
Waaw, ku ne xam na ne yaa Razaqu moom mooy ñoddi wërsëg. Te nee nan moom mooy tur bi gën a gaaw ci wërsëg. Soo ko limee daf lay jox 308. Dégg naa ci mag yi ñuy wax ne tur boo ci bëggee am fatxu, da ngay jël wa ilaa nga jël adadu nafsam 308 fois 308, nga liggéey ko ci adadu xuruuf yi. Xam nga Razaq 4 la. Boo jëlee 308 fois 308 nga liggéey ko 4 jours. Bu neexee Yàlla, incha Allah rabbi, di nga ci gis lootul wax kenn.
Est-ce que
Ci kàttanu Yàlla, waaw, ci lu wér a wér.
Kii moom dafa ne astaghfirullah.
Inna haza la risquna ma lahu min 308.
Ah, astaghfirullah alwadud. Xam nga astaghfirullah, dama sax xaw a am tuuti ragal laay wax di ko wax ci rajo, ndax astaghfirullah, xam nga Yàlla du waxantu. Bu taxawee ne istaghfaru rabbakum innahu kaana ghafaara, am na lu mu fa junj. Ci istixfaar boobu mu ne yursili sama aleykum midraaran. Moo tax koy wax ne istixfaar amatul doole, da nga xamul li xew. Xam nga istixfaar ñaata tomb ci nekk? Taa tombe di ñaari tomb, xayin di benn tomb di 900, faa di benn tomb di 80. Boo jëlee 400 plus 900, lu mu lay jox? 1300. Plus 80 égale 1380. Su ma ko waxee fii, ñu fekk si ma fii ma toog.
1380.
Su ma waxee li mu jàpp, ñu fekk si ma fii ma toog. Kooku moom la Yàlla dëxëñ ci biir istixfaar. Kooku bu ko neexee sax wududu bi mën na ko teg fee. Gis nga istixfaar, 12 000 istixfaar, amul aajo bu mu munta faj. Amut, amul, amul. 12 istixfaar, 12 000 istixfaar, amul aajo bu mu munta faj. Ndax sànq maa ngi ko wax ci daara ji, nee naa ñu bëri li leen di kale mooy dañuy am bàkkaar bu leen Yàlla jéggalugul. Te ku Macky Sall mere, def naa du la recevoir ci palais bi, am déet? Waaw. Kon istixfaar yi nay dal, du mës a dellu ginnaaw.
Am.
Waaw.
Bu fekkee istixfaar, mu leer ko ne laab na, mu sangu ba set, jub dëkkmal suñu borom, mu def huwa lazi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadati huwa rahmaanu rahim, wallahu lazi laa ilaha illa huwa malikul quddus salaamul muminu muhayminu aziz jabaru mutakabir subhanallahi amma yusrikun, wallahu xaaliqu baariqu musawir lahu asmaau xusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa azizul hakim. Mu def ko 66 fois. Mu indi astaghfirullah 11 111.
11 111.
Astaghfirullah.
11 111.
11 astaghfirullah. Mu indi waat huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadati 66 fois, moom la koy tëjee. Ubbi na fee, tëjaatee na ko. Kalidou Gaye lay la si at moomu di nga si jot million. Maa la ko wax.
Waaye kooku day.
Waxaat ko, na ko waxaat.
Dama ñeme ar istixfaar.
Na ko waxaat.
Istixfaar dama ko ñeme.
Sama waa jaa ngi muuñ rek.
Soo laabee mu leer na laab nga. Fi nga nekk laab na. Nga téye laaye jooju nekk laaye law anzal naa googu. Doo it joo tàmbalee law anzal naa, doo fa tàmbale de. Huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadat wa rahmaanu rahim, wallahu lazi laa ilaha illa huwa malikul qudus salaamul muminu muhayminu aziz jabaar mutakabir subhanallahi amma yusrikun, huwa allahu xaaliqu baariqu musawir lahu asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa azizu hakim. Nga daal di jël sa kurus nag 66 fois. Nga jël sa kurus nag astaghfirullah 11 111.
11 111.
Kenn rek. 66 mooy benn rek. 66 mooy fasayak fii kahumullahu, mooy alif rek. 11 111 ay alif yu taxaw lañ. Jëmal dëkk malal suñ borom rek. Nga tëjewaat ko aaya boobu 66. Munoo ko def at moomu te million dugut sa loxo, munta ne.
Est-ce que
Munta ne. Waru Habib Seck munta ne.
Jàmbaar.
Ñu ngi koy ziar mu ab.
Waaw, de profité di ko ziare bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, borom xam-xam.
Borom farxa.
Waaw, borom xam-xam bu baax bu macha Allah, xam-xam bu rafet bu jekk.
Ak Maguette Diop jinne.
Waaw, ñu yem ci Maguette Diop rek. Ku bëgg Yàlla may la kër, kër ñu ma gën a gaawee, da ngay zikkar, da ngay njëkk a bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 400 fois, nga sangoo ko, nga jublu penku nga zikkar ko 4000, nga jublu soowu 4000, ndeyjoor 4000, càmmoñ 4000. Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, bala muy yàgg ñu may la kër, incha Allah rabbi, wala Yàlla may la njëgu kër.
Lan ngay liggéey?
Waxaat ko.
Wala sawfa Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Waxaatal boobu.
Ngay bind 400 fois, raxas ko, sangoo ko, nga jublu penku zikkar ko 4000, jublu sowwu zikkar ko 4000, jublu ndeyjoor zikkar ko 4000, jublu càmmoñ zikkar ko 4000. Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, bala muy yàgg nga am kër ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Waaw.
Boobu am na solo.
Ci lu wér a wér a wér.
Ku bëgg oto, da ngay def istixfaar 100, salaatu lu muy 100. Sayaaratu ñaata la? 516.
Waaw.
Moom ngay wérd subooxun xudduusun rab barxuutun nuurun azimun.
Est-ce que
516 nga indi xasta un mastahaya ilu 516.
Est-ce que
Daamar da nga ko am. Kalandoo baa nga kër Mbay Fall.
Très bien, macha Allah, mu ngay daw.
Suma radat naa lakum karata alayhim wa amdatnaakum bi amwaalin wa baniina wa ja'alnaakum aksara nafira. Kii day fuuyal baadoo la. Maa la ko wax. Da ngay foqati sa alal. Day xeex, day daf odi jalbu laay ji.
Est-ce que
174 nga koy def. Sax ci rek nga xool. Maa la ko wax.
Est-ce que Ah.
Sax ci rek. Maa la ko wax.
Ala kulli xaalin.
Suma radat naa karata alayhim wa amdatnaakum bi amwaalin wa baniina.
Aywa, bu ko defee ñu dimbali les morts vivants, les morts vivants, les célibataires.
Mort vivant.
Yaa ngi yee fitna de.
Waaw, les morts vivants. Ah déet, ba damaa jur sax de.
Di loo leen dimbale.
Bon, pour ñu am soxna.
Waaw, ñu am.
Wala ñu am borom kër. Ku ko bëgg, da ngay bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 313, mu ànd ak ka annahunna al yaquutu wal marjaan 313, yaa waduudu 20, yaa haadi 20, yaa baduhu 20, wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Sama góor gi moom jaw jayni lay wax, wa min kulli shay'in xalaqnaa jaw jayni. Ma ne ko góor gi lan mooy jaw jayni? Mu ne ma jaw jayni rek, bàyyil noonu. Ñu sangu ci yaram bi yëpp, mu bindaat ko, takk ko, zikar aaya bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 1000, yaa baduux waduudu haadi 222, 9 fan yu ma sëkk, incha Allahu rabbi. Bu neexee Yàlla, bu dee sëy dong la bëgg, dina ko am, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Waaw, dina am sëy ci ni mu gën a gaaw, incha Allahu rabbi.
Bu dee sëy dong lay wut.
Sëy dong lay wut, moo xam góor gi wala jigéen, bu ko saxoo léegi 9 fan su matee, incha Allah rabbi, bala muy yàgg jëkkër dina ñëw wala jabar ñëw, incha Allah rabbi, bu neexee waaw.
Allahumma salli ala nabiyir rakibil buraax 777. Boo ko saxalee, incha Allah rabbi, sun borom dana la jox waruwaay.
Ci lu wér.
Waaw, boo ko saxalee, incha Allah rabbi, sun borom dana la jox.
Ku bëgg Yàlla may ko liggéey, comme dëkk bi danaan jeunes yi liggéeyuñu, Macky Sall nangam sangam, Macky yorul liggéey.
Dëgg Yàlla.
Mënta employé kenn, Yàlla mooy joxe liggéey. Ministre yi liggéey ak Macky Sall sax Yàlla leen fal, Macky Sall ci boppam Yàllaa ko fal. Waaw, ku bëgg Yàlla yombalal la liggéey, da ngay bind wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, aay bi ngay bind 70 fois, nga teg ci walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum 70, mu ànd ak parfum ak tuuti xorom, nga sangu ci sa yaram bi yëpp, di zikkar ñaari aaya bu ci nekk 777. Ngay dox tuuti, doxantu nag di uti liggéey, wala bu fekkee ne da nga déposé woon dossier, nga defa doxantu di laaj tuuti, incha Allah boo ñëwee, buñ la gàntee, boo ñëwaatee dinañ la jël, incha Allah rabbi.
Bu fekkee yow da ngay wut liggéey.
Waaw, incha Allah rabbi, soo ko bindee wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 70 fois, nga teg ci walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum 70, nga boole ko parfum ak tuuti xorom, sangoo ko, di zikkar ñaari ay yooyu bu ci nekk 777, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla léegi nga am place boo liggéeyee, incha Allah rabbi. Waaw, maa la ko wax. Bu fekkee ne da nga déposé woon dossier wala nga bëgg ko la jël, boo demee ci moom dina la jël, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, incha Allah rabbi.
Ba tey kuy ut liggéey, defal faatiha 10 premier rakka, ñaareel rakka bi nga ixlaas 10 gannaaw faatiha premier rakka, Ñaareelu rakka bi nga def Fatiha benn yoon, Ixlaas 20 fois. Troisième rakka bi nga def Fatiha benn yoon, Ixlaas 30. Boo paree nga defaat Fatiha benn yoon, Ixlaas 40. Nga def Istixfar 86, salaatu ala nabi 86. Nga jël wa ufawidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibadi, nga jël ko 2828. Boo paree 28.
2828.
Boo paree nga tëjee ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 619.
Alayhi wa sallam.
Kenn mënu la koo teree jot la xëy moomu ngay wut.
Ci lu wér.
Ba tey saay boo sëlmalee julli def basmala 114, da nga liggéey. Boo ko mënee ñu bindal la ko, nga koy diwoo di ko liggéey, di ko sangoo, di ko diwoo, di ko wér.